Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak kontaante ñëwal leen fii ci résidence Cheikhoul Khadim ngir dégtal leen ndogu yu am solo yi nga xam ne soxna Maam Issa Mbacke daf koy amal bis bu nekk, di ko ànd ak waa daayira Ahlu Café. Mu nekk ndogu yoo xam ne nag ndogu yu am solo la ci diiru weeru koor bi yëpp day am. Kon tey moom la ñu am yéene wanale leen ko. Soxna Maam Issa Mbacke nag nekkul kenn koo xam ne dañ koy présenté ci yoonu murit, dafa doon koo xam ne day jàmbaar, waaye tamit di jëf ci bépp xew-xew boo xam ne day am ci yoonu diine, ci diine ji, waaye tamit di jëf ci bépp xew-xew boo xam ne day am ci yoonu murit. Jëf jooju nag di law ba agsi ci weer wu sell yi nga xam ne moom moo di weeru koor gi, tax muy amal ay ndogu yoo xam ne day am bis bu nekk, mu di ko ànd ak daara Hizbut Tarqiyyah. Kon damay ànd ak Serigne Fallou mu gunge ma, ñu ànd daal di xool ndogu yooyu naka lay amee ak tamit ci ban anam lañ koy joxee. Serigne Fallou, ñu dem.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahir wa min khuyub. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahir wa min khuyub. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahir wa min khuyub. Sa'altu bihaqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi. Tubtu lahu min jumlati sagha'iri مع الكبائر ومن ضمائر. غافر لاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي يا لكشف العلم النافعا واجعل حياتي من سخاء ما.
Ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi, ci jumaa ji, résidence Cheikhoul Khadim, féete ci waa côté palais bi. Fi la ñuy amalee li nga xam ne mooy bernde yi nga xam ne moom la ñuy ndogoo ci kër Serigne Touba gi. Nga xam ne ay at a ngi ni ñu koy def, Ahlu Café di ko ànd ak Hizbut Tarqiyyah, di ci berndeel taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñooy ñëw di teewlu ci njàngum xasida yi ak kuréel yi nga xam ne ñooy ñëw di jàng ak ñi nga xam ne dañuy dox te amuñu fu ñu ndogoo, di dugg ci biir kër Serigne Touba gi ndogoo. Looloo waral suñu nekk fii ci kër gi. Bi comme ndottale, comme ni ko sëriñ bi tënke woon, bu ñu toogee xalifa rek woo Hizbut Tarqiyyah ak soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, leen kat liggéey bi na ko Sëriñ Touba daan defee njaareem, noonu la ko bëgg ji defee, maanaam di toog kuréel gi jàng xasida mu koy teewlu. Nga xam ne fii ñu fare nii fi la ñuy defaree bernde yi, nga xam ne ñay jàng duñ mën a defaral seen bopp ndogu, waaye ñi nga xam ne ñoo fare fii muy wàllum café gi ak wàllum collation ak wàllum mburu meeg wàllum berne yi, ñun ñoo leen toppatoo. Nga xam ne bu ñu jàngee xasida ba pare, wala gan ñi nga xam ne sëriñ bi da koy am, xéewal yi fi lay jógee, ak ñi nga xam ne dañuy dox te amuñu fenn fu ñu ndogoo, fi la ñu dugg ñu teral leen ci teraangay Sëriñ Tuubaa yi, ndax Sëriñ Tuubaa daa fonk weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Moo waral nag suñu programme weesuwul di liggéeyal Serigne Touba fii ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di defee. Nga xam ne maanaam koor gi waxtu wu nekk day teel a ñëw moom Serigne bi teewe njàng mi, toog ba njàng mi jeex. Kon boo dee ndaw di taalibe Serigne Touba, sa programme boo mën a am rek yitte ji da nga koo war a jox Serigne Touba ci weeru koor. Loola waral suñu programme chaque année noonu lay demee fii ci kër Serigne Touba gi. Organisation lay doon, nga xam ne ñooñu dañuy miin liggéey bi. Nga xam ne Ahlu Café moom daa nekk daayira boo xamante ne ni maanaam waxtu wu nekk day liggéeyal Serigne Touba. C'est universel, foo mën a dem maanaam liggéey baa nga fa tam ma ngay dox. Moo waral maanaam miin nañ ko miin goo xamante si ni maanaam lañ defoon daaw bu ñëwee dañ koy ful, waaye organisation bu ñuy def chaque jour dañ ciy tege. Nga xam ne doo ci gis kenn koo xam ne si ni da ngay gis mu def loo xam ne waru ko def, waaye waxtu wu nekk te organisation norme la ñuy tege ci njàngalem Serigne Touba. Nga xam ne jigéen ñi ñooy fare ca soxna ya, góor yàlla yi fare ci góor yàlla yi, nga xam ne noonu la ñu ko soxna Maam Issa Mbacke di diggale ñu koy defee noonu. Moo tax organisation bi macha Allah dañ cee tàggatu ba amul benn ngaañ boo xam ne am na ci macha Allah. Waxtu yi bu ñu xëyee 9h la ñuy jógee ca daara ja ca kër ya, ndax dafa am ay membres individuels yoo xam ne nekkuñu ci daara ja Ahlu Café, am ñoo xam ne fa lañ fare, waaye ñëpp incha Allah 9h 10h danañ fekk ñu daje. Li waral ñuy teel a ñëw nag duñu bokk ak ñi nga xam ne dañuy ndogu si ñëw heure, parce que ñoo leen war a préparer. Kon 9h dañuy fekk 10h ñuy defar suñu bernde. À partir de 16h la ñuy suukar café gi, Ah ne ci collation bi, ñee ne ca mburu ma, nga xam ne 18 heures 19 heures day fekk suñu lépp pare, dañuy xaar nit ñu ñëw toog rek ñu amal bernde bi. Noonu lañ koy doxee. Production bi nag chaque jour li ñuy segg dañ koy xayma ci 30 kilos café, 30 kilos café poudre. Xam nga loolu chaque jour ngay segg 30 kilos café poudre ak ñaari sac suukar, loolu lu bari la. Ndax kat nit ñi, comme ni ma ko waxee, nit day dox yëg ne que Sëñ Tuubaa gi, te loolu c'est normal. Ndax lal yi ñuy lal suñuy kër muy rafet, ay kaas yu rafet, ñu lay tegal teraanga ju ne soxna yi da la ko tegal. Mais kër Sëñ Tuubaa gi nag maanaam ku fi dugg war nga fay fekk lu faw xaloo la, ndax la ne ca kër ya borom Tuubaa ko fa def. Moo waral fii maanaam dañ koy amal amalin woo xam ne maanaam kenn du ñëw ne damaa bëgg café te duñ la jox café. Moo waral li ñuy produit ci café chaque jour day bari. Liñ koy mën a xayma mooy 30 kilos café ak ñaari saaku suukar, defar meew, defar ataaya, nangam nangam nangam, ba xam ne maanaam day taw feexee koor gi, day taw feexee, maanaam ñu ngi ciy yëg sëriñ bi ci njàngum xasida yi. Dañuy toog fii di noos ci xasida yi, yenn saa yi ñu guux café bég. Ñun loolu la ñuy dund, barki maam Cheikh Ibra. Waaw, bég rek bég. Man damay jékki-jékki di làmb saa bopp ndax mana barki maam Cheikh Ibra ngir bég barki Cheikh Ibra, ndax lii daa neex. Mooy ni ma ko waxee, xam nga di dund sëriñ bi mu leer na la yaag Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen a bokk benn jotaay, mu toog di dund xasida yi, yow nga ne ci café gi, yenn saa yi nga dagg fee mburu, ah diw soos nangam nangam. Loolu tawféex la, barki maam Cheikh Ibra. Na ko mag ña daan defee njaareem ak Sëriñ Tuubaa, nga xam ne man na mag daan jékki-jékki na say yuuxu ngir dund gi muy dund Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mountakha mii nag loolu la ñu nampal ba lay sa dañoo ñemeloo boppam, barke maam Cheikh Ibra. Nga xam ne toogandoog ñun ñu koy gis lu dàq loolu, ñun ñu ngi noos. Moo tax mbégte mi foo ko natt weesu na ko, barke maam Cheikh Ibra. Ci loolu daal lañ ne yàlla nañ ci faatu, ñun yàlla nañ dee ci sëriñ bi. Soxna maam Issa kafeem gii da koo jëlee ci Soxna Gaawaan. Soxna Gaawaan ku ne xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul may waajuram, waaye moo ko jox mbootum kafe mi, jox ko mbóot mi mu ji faj ay aajo, moo ko jox Serigne Saliou mu koy naan. Serigne Saliou faj na ci ay tawat yu baree bare bare. Soxna Gaawaan nag moo bind ab téere ci loxol boppam soxna maam Issa na ko sama doomi xol nga yan ko kafe gi. Loolu la ci def nag, barke maam Cheikh Ibrahima, loolu la ciy faj. Moo waral du ndox ak suukar rek ak déedéet, kafe gi baatin la. Serigne Touba ko jëlee ca Gabon indil ñu ko sëriñ ca. Serigne Saliou nee na jàng xasida ak naan kafe dafa bokk ci mandargaam yoonu murit. Ñun nag tool bi yaatu na, waaye sas wi mooy kafe. Ñun fa lañ ne kafe gi leneen la, dara ji maam Cheikh Ibra. Moo tax ñun daal ñooy teral murit yi kafe. Soxna maam Issa nag maanaam foofu la ko jëlee ca bàjjanam booba di Soxna Gaawaan Mbàkke, di ci faj ay aajo, di ci liggéeyal Serigne Touba biir réew mi ak bitim réew. Da ngay dem Nations Unies, France, Suisse, foo mën a dem ñuy sol blouse yi di xeet jëlee kafe ak Serigne Touba gi. Foofu la féete ci liggéeyal Serigne Touba ak yeneen ak yeneen nag. Waaye maanaam base daana faral di wax naan jigéen ñi jullit day muur ay cëram, ndax kat yàlla suñu borom moo ko santaane. Daana wax naan tamit jël leen seen bopp nday la ko soxna Jaaratullaay Mariama Bousso, ndax soxna Jaara mat na nday ku ne. Loolu dax naa moom tawfeex la, daana wax loolu moom soxna maam Issa. Sant nañ bu baax, yàlla na ngeen am tawfeex ci doole maam Cheikh Ibra. Jaajëf.
غيث فأهلا وترحيبا بلا عدد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. واجعل هذا اليوم يوم مضي بما تحب وترضى أبدا بلا التفات، وتقبل مني الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، وهب لنا في هذا اليوم بركات شهر رمضان، وافتح لنا أبواب الجنة التي وعد المتقون بهذه الأبيات التي أخذت من حروفها بلا إغلاق عنا أبدا، آمين.
Ñun nag waa Hizbut Tarqiyyah lañ, waaye yàlla daal dogal liggéey bi ba ko sëñ Muntaxa tegee ci sunu loxo pour ñuy jàng si, ci la ñu boole woon lëkkaloo ak waa Ahlu Café, mooy waa kër Soxna Maay Sem ngeen fekk. Ñu ñëw ànd liggéey bi di ko ànd ànd bu rafet, nga xam ne dañoo ànd di ko liggéey, ñoom ñu yor wàllu café gi, ñun ñu yor li jëm ci wàllu set lu jëmee xeeti bisaab ak tamarin yi ñuy defar ak citron yi ñuy defar, ñu ànd collaborer di liggéey. Nga xam ne ñoom bu ñu dee tàngal fee ne ñun dañuy yor lu set li fii nii. Nga xam ne maanaam bu heure ndogu jotee mboolem barab bi ñu war a ndogoo ci biir kër gi fii la ñuy ñëw jël see li ñu war a ndogoo lu jëmee ci café ak yooyu. Bu ñëwee ñun ñu jox leen bisaab ak tamarin wala citron leneen loo xam ne am na fi. Liggéey boobu nag ba koor gi commencé ba léegi chaque jour saa yu ñu xëyee à partir de midi daanaka dañu fekk bu ñëwee ci la ñuy tàmbali liggéey li nga xam ne moom la ñu war a liggéey. Nga xam ne lu mu bon lu mu gàtt gàtt bu saa yu ñu xëyee danañ defar 3 bërigo litres yoo xamante ne nii day def 200 litres yoo xamante ne bii day def bisaab bu xonq, bii def citron, ba beneen bi ci des def tamarin wala mu def bisaab bu weex.
Waaw, nga xam ne daanaka 30 jours wala 29 jours weeru koor gi yëpp noonu lañ koy kii. Xam nga bu fekkee bisaab bu xonq moom laa xam ne moom chaque jour mënta ñàkk, ndax mënta ñàkk ci ndogu. Waaye yeneen variété ci des moom dañuy xool tey bu fekkee def nañ citron, bu subaa ñu jéem a def tamarin wala ñu def bisaab bu weex pour mu ànd ak bisaab bu xonq bi. Yàlla daa dogal suñu jëruñ ja ndem si yàlla sëñ Aatu, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram. Ba ko sëriñ bi joxee liggéey bi ci wàllu ñëw fii di jàngi fii ci koor gi, ci la woote woon maanaam mboolem daara yi nga xam ne dañ cee bëgg a jàpp. Moom it moom soxna Maam Issa mu xam ne am mu war na ci yéene joo xamante ne nii yéene ju rafet la, ñu ànd ko ak moom. Bi mu ñëwee nag ci la ñu ne kon fexe leen ngeen ànd ak moom nu mu ngeen xool nu mu gën a rafetee, ñu ànd ko ak moom ci noonu. Moo tax bu ñu ñëwee maanaam machine bi dañ leen koy bàyyee ñu nekk ci ñoom di segg café ak yooyu, ñun ñu toog nekk ci wàllu yi nga xam ne mooy wàllu bisaab beeg yooyu. Bu ko defee ndax bu ñu ñëwoon bëgg a aakimoo lépp tamit, ndax nit boo bëggee ànd ak ñoom it da ngay faw nga am loo leen bàyyee, waaye doo ñëw bëgg a aakimoo lépp rek. Kon ñu moo tax ñu bàyyi leen ñoom ñu jëm ci wàllu café geeg ataaya gi yi nga xam ne moom la ñu defal ci machine bi, ñu bàyyi leen ko ñun ñu nekk ci wàllu bisaab beeg yooyu noonu. Waaye boobaag léegi wax dëgg yàlla maanaam dañ ciy gis ak yitte joo xamante ne ak yéene joo xam ne moom lañ ciy dem, nga xamante ne maanaam même ñun buñ fi newul woon sax li ñuy def ñoom mën nañ koo def. Budget bi ñuy am nag bis bu nekk maanaam mënu ma koo xayma ndax liñ ciy jënd dafa bari. Am na si nag loo xam ne dafa am stock boo xam daa nekk ci daara ja, bu ñuy ñëw la ñuy jox lu mel ne ay suukar rek, bisaab ak yenn yi nga xam ne moom la ñuy def ci mburu ak mayonnaise ak beurre ak yooyu, ak citron bi ñuy indi sax dafa am stock boo xam ne dañoo am suñu daara ju nekk Casamance, daanaka fa lañ koy defee commande bi, gars yi dañu koy indil ay fii de 20 litres lay doon. Saa yu ñuy ñëw bu ñu ñëw indaale benn nga xam dafa nekk foofu ci daara ji, bu ñu ñëw li ñuy koy jox ñu indaale ko. Léegi yenn yi sew saan yi daal la ñuy jënd, mais lu ci bari stock la boo xam ne dañu koy xëy di ko jël indaale ko bu ñuy ñëw. Di jëfee loo xam ne ndigalu sëriñ bi la, doo ci am lu dul mbégte ak fierté, ndax dañoo ñu si bari ci ñun ñoo xamante ne dañoo yor ay place di liggéey, ñii yor ay entreprise di liggéey, mais dañ bu ndigal li xasee ba jóg moom daanaka dafa am heure boo xam ne bu jotee daanaka dañuy tëj suñuy place, wala ñu bara ba ñu waroon liggéeyee ñu bàyyi ko daal di ñëw fexe jëfee ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Waaw, ñu ànd ci xol bu sedd guy nag ndax li mu doon ndigalu sëriñ bi.
الكلام على النبي محمد والآل سل وسلم وتجب سؤالي للمنتقى ما يسر بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسل لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله مختارا نافع سل وتسلم في أبد على الذي
Liggéey bi de xanaa ñu santaat yàlla bu baax rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant soxna maam Issa Ahlu Café mi nga xam ne moo ñu booleel ci liggéey bi. Liggéey bi moom yàgg nañ koo def fii ci kër Sëñ Touba gi, ndax fee ci ëtt ba lañ ko daa njëkk di defee, booba Hizbut Tarqiyyah ñëwagu fi sax. Foofu lañ daa njëkk di joxe ndogu ba suñ borom dogal ñu ñëw fii nag di fi dagg mburu mi nag moom. Jëwriñu mburu mi nag moom yàlla dogal na maay moom buñ dikkee fii ci kii bi, buñ wàccee mburu mi ñun ñooy dagg mburu yi def ci ay sandwich, chocolat, mayonnaise di ko jox taalibe yi wooroon. Mburu mi moom li dagg bi set dana bari, dana dagg 600 mburu bi set, te daanaka yëpp bis bi set ñett dagg lañ koy dagg. Yii day am sandwich, yi am mayonnaise, yi am chocolat, ñu koy jox taalibe yi wooroon rek, def ko àddee Serigne Touba rek. Xam naa nag am na ñoo xam dañ ciy barkeelu ci àddee mburu mi, am pour yoo xam dañuy indi ak soxna seet day jënd mburu bi set nag moom di indi fii nag, ndax ñi fi ndogoo dañuy bari lool. Gën naa santaat yàlla ak sëriñ bi rek bu baax a baax rek, ndax fii moom ku ne ngay gis, ndax booy dagg mburu mi ñii dañuy dikk yax jox ma mburu, ñii di yax jox ma chocolat, waaye teewul rek ñu ànd ak ñoom ci ku ne nag na nga dikkee rek la ñuy ànd ak yow ci liggéey bi rek, ndax nit moom matul. Da ngay gis koo xam ne bu dikkee nii lay waxee, kii dikkee nii, waaye lépp danañ ko mën a ànd ak ñoom lijjanti ko ba duñ am benn problème. Xale yi ñu gën a góorgóorlu rek waa daayira Ahlu Café bii nag, ndax man ci maam Issa laa yoroo, xale yi maay seen bàjjen, maay seen jiit. Boo déggee xale yi bàjjen yi man mi maay seen jiit, waaye xale yi jàmbaar lan macha allah, ndax loo leen wax boo leen def leen nii ñu def, boo leen tereet ñu bàyyi, wax dëgg yàlla amuñoo ak ñoom benn problème di wax dëgg yàlla. Xanaa takk seen tigg rek di liggéey sëriñ bi rek, bëggee taw fa tase tawfeex sëriñ bi rek, di ñaan sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak sunu bàjjan sunu yaay sunu maam Issa mu yàgg koo taxaw, defal leen gudd fan gu ànd ak wér ak mucc ak fekke, ñu fekke ko ay koori koor. Waa kay jërëjëf.
إجابة الذات والأعداء إلى سواهم سرمدا وداء نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن حفيظة أمة خير مرسلين عن الذين كفروا برسلي.
قل لكم النصر العزيز عاجلا وبشيرا عاجلا وآجلا. قل لذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد. أغني ذوي الإسلام عن ركوني إلى عداك وعن سكوني. على النبي ورسول المنتهى سل وسلم يا مبيد من جحد للمنتقى والآل والصحب الكرام. أوزن سلاميك وجد لي بالمرام. يا من لو الخلق كما لو الأمور. يا مغنيا أغنيتني عن الضمير. ناجيتك اليوم وأمسي راجيا ولي قد دون شك حاجيا. أوزن لأمة النبي أحمدا مسليا عليه في من حمدا. نزلا.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Mbacke bu baax, di yeesalaat bu baax sunu njébal ci Cheikh Massamba sunu buntu Serigne bi, di am mbégte bu baax ci teewaay bi ngeen ñëw fii tey seet si ndogu yi. Mu doon loo xam ne nag at mu jot dañ koy def ci jamono si Sidi Mokhtar ba léegi ñu di ko def, di def ay ndogu fii ci kër Sëñ Touba gi, di ko def ci yokku be yokku jumaa ji jàkkaarloo ko Sëñ Saliou, di ko def ci kër Sëñ Touba gi nekk Daaru Marnaan, di ko def ba Sëñ Muntaxa ñëw fekk si ñu ci nag, nekk xalifa ñu fekk si ñu dooleel ñu ci nag ba mu egsi fii mu egsi. Programme bi nii rek ñun bu ñu xëyee suñuy kër dañuy ñëw ba yaakaar naa midi fi la ñuy fekk ñu nekk ci programme bi, waajtaay bi, defar ndog yeeg, defar café yeeg, collation yeeg yooyu, ak ñi nga xam ne commission bi nga xam ne dañuy lal, dañuy ñëw commencé lal, ñuy ransale di ransale ba dog jot ñu dog. Buñ dogee ba noppi ñuy laal ñëw, xam ñii lal bokkut ak ñii laal, ñii laal ak ñiy bale ñëw. Ñun daanaka ñun ñoo fi mujj. Buñ naafila ba pare ñun ñooy mujj ci kër gi, dañuy génn rek gardien bi daal di tëj. Noonu mooy programme. Te bu baax di sant Yàlla bu baax, di dellu di ñaanal Sëriñ Atou Diagne suñu jàmbaar ji, Yàlla yërëm ko te dolli ko leer. Di ko sant bu baax ndax li bokk Sëriñ Muntaxa joxe ñu ànd ko moom it da koo rafetaloon lool lool lool. Waaye li ma wax keroog rek, man ne ñun ñàkkuñu, Sëriñ Yuusu moo ñàkk, ndax ñun Yuusu xamewuñ ko Sëñ Aatu, ndax ñoom naan lañ daan gis ñu ànd di def ni di jëlandoo di tegandoo. Te la Sëñ Aatu doon def ba mu ñëwee da koo faw xa, bu doon def benn dafa def fukk. Kon moom moo ñàkk jàmbaar jooju, waaye ñun ñàkk metti na nag, waaye ñun biñ ko gisee dañuy mel ne Sëñ Aatu lañ jàkkaarloo. Xanaa taxawaay bu rafet lool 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 ba jégg doyee, ndax lépp loo xam ne rek soxla nañ ko bàyyee nañ ñu ko. Dem nañ ba sax dañuy defee ñun ñoo organiser, ñun waa Ahlu Café, te fekk ñoom ñooy jëwriñ, ñun ñoo topp ci seen ginnaaw. Seen rafetal nag moo tax ñu doxale ko noonu, donte dañoo fekkoon ci kër gi sëñ laata Sëñ Muntaxa di toog ñu nekk fi di defar ndogu tamit. Jamono yooyu tamit daan nañ fi ñëw di ñuy indil ay ndogu Tuubaa, Sëñ Aatu ak Sëñ Yuusu ñoom ñu koy liggéey liggéey bu rafet ba Yàlla dogal. Boo dee def lu baax rek, lu baax day dox di la gàttandu ba Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg tamit toog ni moom day ndogoo fii di wéttali penc mi. Boole del ñu boolewaat ak Hizbut Tarqiyyah ñu doon benn, ñoom it dañooy rafetal lépp rek, yëkkati lépp rek teg ko ci suñu loxo. Waaw, gis nga machine bii ñuy segg café gi ñoo ko moom, waaye duñ fa jege, dañ ko bàyyee waa Ahlu Café. Bàyyi benn yi xanaa di ci sant Sëñ Tuubaa, ndax bañ koy tàmbali dafa sewoon lool, njëlbéen gi dafa sewoon lool, waaye dem na ba yaatu na lool. Booy def lu baax nag njëlbéen gi day sew ci liggéey sëñ, waaye loo gën a jàpp dem rek Sëñ Tuubaa da la gën a jàppale. Ndax boo dee liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa fekk si la ci tool bi, nga xam ne yow dangaa war a takkaat sax laxasaay ba dëgg. Ndax bañ koy def booba xalifa Sëñ Tuubaa daawut ndogoo ci jumaa ji, ñun rek ñun ñoo ko fi daan def, ñun waa Ahlu Café di fi ndogoo, di ko def ci sooroor ba, di ko def ci kër Sëñ Tuubaa gi ca Daaru Marnaan, di ko def ci kër Sëñ Tuubaa gi jàkkaarloog jumaa ji, di ko def ak suñu doolee bopp, di góorgóorlu ànd ko fédération Ahlu Café, ñu di ci jàpp nag seen kem kàttan. Ndax comme fédération bi dafa yaatu, dañ ko partagé, ndax fii am nañ 150 daayira, ñu nañ jël 30 daayira yóbbu ko ci sooroor be jàkkaarloo ko Sëñ Saliou, jël 30 daayira indi ko fii ci résidence bi jàkkaarloo jumaa ji, jëlaat 30 daayira yóbbu ko ci résidence bi Daaru Marnaan. Ñu di ko def nga xam ne 90 ndogu dinañ ko def ci at mi, te ndogu lu ci nekk rek mbooloo koy def. Bañ ko dee def nag boobu Sëñ Tuubaa ñëwagul fekk ñu doon dañ ci doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu di ko def di ko def ba Sëñ Muntaxa ñëw ne moom ci pencu maamam mi lay doge, ñëw fekk si ñu nag boole ñu ak Hizbut Tarqiyyah yi dooleel ñu, ñu di ko sant Sëriñ Tuubaa bu baax nag, di ci am mbégte bu baax. Waa dëkk la xanaa ñu góorgóorlu bu baax rek ci jaamu Yàlla rek ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax loolu rek lañ fi gis ci luñ mën a teg loxo. Rawatina nag suñ mbokk jigéen ñi, li ma daan wax rek nañ mooy tandiku bu baax a baax yu baree baree bare, ndax kenn ku nekk lépp looy bañ dee fekk la ci rek na nga ko bàyyee, ndax xalaxal mawta wal ayat, Yàlla dafa bind dee ba noppi door a bind dund, te lépp looy bañ dee fekk la ci na nga ko bàyyi, ndax dee buy ñëw day bette.
Kon nañu góorgóorlu bàyyi yu baree bari, moytandiku lu ci mel ni ndayale yi ak sànni jamra yi ak natt yi, ndax lu ci ëpp riba la, te riba dafa araam. Te sëñ Saliou nee na roy maam Jaara du tax a mel ni ma, waaye dina tax a gën say morom. Kon sëñ Tuubaa nee na soxna Jaara mën na ndey ku ne, kon nañ jël suñu bopp ñun ñëpp rek ndayale ko soxna Jaara rek far noppalu. Di sant presse bi fi teew yëpp nag, leen sant ñaanal bu baax, ndax benn minute communication rek kenn amul payam. Te gis ngeen, gis nañ ni ngeen di liggéeyal yaatalu sëñ Tuubaa ba mu ñëw umee koor ba léegi amatu leen fenn soxla, wutuwu leen fenn dërëm lu dul ngërëmul sëñ Tuubaa ngeen di sàkku. Te communication mooy jàllale liggéey yëpp. Kon ñoo ngi leen di ñaanal fépp fu ngeen bëgg a egg ci àdduna bi rek, yàlla na ngeen fa egg ci barke sëñ Tuubaa. Te lépp xéwal goo xam ne am nañ ko ci bisu ba fan weeru koor yi nga xam weeru promotion la, soo defee benn suñu borom fay la fukk, lépp luñ ci am rek yàlla nañ ko bokk ak yéen barke sëñ Tuubaa.
بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم. سيق الذين تركوا العباد لنار من لم يطع أبدا. تعب من أراد أن ينقد ما أبرم ومن دفع لم يضما. جزاء من بارد العرش بكاء وكل من أبكاه الكرسي بكى. إن الذين كفروا وامتنعوا من توبة رأوا جزاء ما صنعوا. بطونهم سكن الأقارب والكل منهم من سديد شارب. للمسلمين ولكل المسلمات نور الذي أذهب الظلمات. هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم مخلدون. منى محتوى بلا استداب والكل بالبشر ذو انقلاب. رجاؤهم محقق وملك في أبد ما لا يراه ملك. بناهم يعلو وليس ينتفل أما مبارج علي فمنتفل. بالله آمن واسم معا وتحسن لوجه باق قمعا. هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان. مني لو أنفع حمد وسكور ذا خدمة للمصطفى العبد الشكور. فارقت جملة من المباح لمن كفاني سوي النباح. أذكر وقاد لي أبدالا كما كفاني الحرب والجد.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci safo gi ak topp gi, di am mbégte ak kontaante. Gis ngeen li nga xam ne moom lañ leen doon jëlal fii ci résidence Cheikhoul Khadim ci ndogu yi nga xam ni ki nga xam ne mooy soxna Maam Issa Mbacké da koy ànd ak daayira Ahlu Café. Mu nekk ndogu yoo xam ne day am ci ndorteelu weeru koor bi ba keroog weeru koor bi di jeex. Mu nekk ndogu yoo xam ne yoo am solo la, bépp xeetu berne rek boo xam ni murid yi dañ koy yittewoo. Gis ngeen daayira Ahlu Café ni nga xam ne noonu lañ koy joxee mbokku taalibe yi. Ba tax na ngeen dégg jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor café gi, kàddu yi mu yëkkati, ak tamit jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor lépp lu aju ci bisaab ak la ca la nga xam ne moom moo ca aju, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Dégg ngeen tamit soxna si nga xam ne moom moo jiite mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu mburu mi. Waaye nag ñu jeexale ko ak kàddu yi nga xam ne soxna Maam Issa Mbacké yëkkati na ko, muy koo xam ne rek day doon jàmbaar lool, doon koo xam ne kenn dootu ko présenté ci yoon bi nga xam ne moom moo di yoonu murit. Mu daal di leeral ay leeral yu am solo jëmale ci daara Ahlu Café, waaye tamit yëkkati ay soññee daal koy jëmale ci mbokki soxna yi comme ni nga xam ne noonu la ko baaxoo defee bis bu nekk saa yoo xamee ne rek gise nañu ak moom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous beneen yoon. Jërë ngeen jëf.